Saloum Portable Top et Frère, ñu gën leen a xam ci defar téléphone, yaatalati nañu seeni xéewal. Nee naa lépp loo soxla ci accessoire téléphone ak téléphone original, boo demee di nga ko fa fekk. Mën nga leen fekk fii ci kër ay boo wàccee tali bi jëm kër Baye Waly Niang, wala nga woote ci numéro yi di 77 046 97 31 wala 70 537 68 92 wala 77 961 72 47.
Ci Saloum téléphone, nee naa la bu baax bi la.
Xéewal digga dina ak Saloum Cosmétique, le lion des cosmétiques, di waa Kër Baye Malé Ndaw, nekk fii ci kër Ayib, ci boo wàccee tali bi jëm kër Baye Waly Niang, jënd ak Saloum Portable. Nee naa la lépp loo soxla ci liy defar sa yaram, yokku sa taar wala liy xeeñal sa néeg, jox ko xet gu neex te bakkane, demal foofu seeti leen, wala nga woo leen ci numéro yi di 77 040 62 65 wala 78 511 56 42 wala 78 599 56 07.
Ci waa Saloum Cosmétique, nee naa la ñooy dëgg-dëgg buuri cosmétique yi.
Saloum Portable ak Saloum Cosmétique Top et Frères ñoo leen di may seen série Trois hommes, un destin.
Nga may wax ay nat.
Kon yow wéroo, fii doo fi jóge te joxoo wax natt bi.
Yow nooy sàggane di dëkk ko wéru?
Nijaay, gis nga sa dof dof lu bi laa bëgg nga.
Waaye dara jotuma yow nag, xoolal, danaa commencé jéngu, danaa commencé jéngu.
Ko si naa.
Man luñ dundee man moo ma gën a lu ma mënti am. Nekkal di wax rek, dëkkeel di wax rek.
Kooku yow la rek.
Waxee nga sol sa kaba.
Waaye demal nga ñëw fekk ma fi.
Danaa commencé jéngu yow. Da nga xam ne man danaa jéngu. Maa ngi dem.
Man dama la Demal, demal ak sa mbaxana.
Taluma ay wax yu bëri. Soof nga torop.
Xaw ma loo mel, demal. Waaye di nga ñëw fekkaat ma fi. Natt bi moom si nii mbaa si naa, xam nga ko sax, man rek lijjantiwuma loolu.
Boo xamante ni boo fi xasee dikk rek sa xol bi di bax, coono gi métti gi sax laa talatu léegi. Bu ma xojalee daal.
Xamante ne fu la nit Fekk yaa ngi coow di kebet. Ah, man daal li nga mel métti na ma trop. Bismillah. Waa nijaay, ma lay nuyu, doo ma fay.
Maaleykum salaam. Na ngeen def?
Ah, sa tàngu xol bi de du man maa la ko teg. Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Waaw, comme bëggoo ma nuyu la, bàyyil ma jàll si li ma fi andi rek, ndax yow moom kenn du la woon teraanga.
Boo ko defee woon ma jël de. Xojal nga ma torop. Kër gi bu ma fi duggee rek sama xol baa ngi tàng. Moom yàkkamte ñëw si kër gi sax du ma koy bëgg. Saytaane nga, bëri nga histoire.
Loolu moom yàgg naa ko.
Waaw, man du ma nit, man bu ma demee rek, bu ma génnee rek sama xol bi day sedd guy, waaye su ma xasee na jaar si biir kër gi rek ma xam commencé am lu ma métti.
Loolu de sa ñàkk fayda la.
Bismillah.
Waaw, loolu sax andiwuma fi.
Waxal li ngay wax te dem.
Suma rakk bi ma la doon wax noonu dafay ñëw Sénégal.
Kan la?
Ñëw si ñun fii mooy Jayla. Ki ma la doon wax mu ngi Mauritanie.
Jayna ba.
Waaw, ñëw na, mu ngi si biir.
Ah.
Léegi dama ko bëggoon a woo mu ñëw pour ngeen gën a xamante, nga xamante.
Na ñëw, na ñëw, moom gëj naa koy gis sax, jamono boobu fa doon dem laa ko gëj a gis.
Jayla.
Na ñëw, xam naa ne léegi màgg na.
Jayla.
La gën de, Jayna ba dee moo la gën.
Allo, oui. Moom. Waaye naka mu? Mais yow, affaire néeg bi foo sol? Ah bon. Waaw, léegi comme ça man maa ngi nii di ñëw parce que maa ngi nii sama kër. Daa am benn dossier bu ma doon traité nii rek, mais léegi ma pare. Ah, ma ñëw léegi. Waaw, ok, waaw, xam nga fay machine bi di ñëw.
Kii kan la? Jeynaba.
Léegi
Na ngeen def? Yow moom da nga màgg di. Xàmmee nga maam?
Xàmmee naa la.
Na ngeen def ak coono yi?
Ñu si jàmm baax a baax.
Alhamdulilah. Ana mère?
Mère mu ngi foofu.
Kon yow dégg nga olof de.
Ay, dama ko dee taxal nii rek.
Da ngay taxale nii rek.
Tuuti tuuti rek.
Waaw, loolu la kay, affaire bi leer, dama ko dee taxal nii.
Xam nga dañ ko dee jàng nii rek.
Waaw, loolu la, noonu la, noonu la. Yéen ngi si jàmm?
Sant Yàlla.
Mais maa sonnoo si yoon bi?
De sonn.
Mu ngi ma doon wax ne ma temps yi yaa ngi war, yaa ngi alhamdulilah. Mbaa dallu nga bu baax?
Ma laa gis si tool rek.
Nijaay, léegi doy na nag.
Dëgg la kay, Dëgg la.
Nuyu nga ko kay, léegi doy na.
Dëgg la.
Moom nag soo Gisee mu ñëw fi, dafa ñëw pour ut si liggéey.
Waaw.
Léegi ma ne ko comme man maa ngi fi, boo ñëwee mun ngaa dal si kër bi, boo noppale ko, ma dinaa waxtaan ak suma nijaay.
Dëgg la.
Bu paree ñu jéem laa seetal benn liggéey boo mën a def.
Dëgg la kay, dëgg la kay. Waaw, yegg si ak jàmm rek. Fii moom liggéey am na fi. Fekkee nangu ngay liggéey, liggéey moom am na fi. Liggéey boo bëgg danga ko fi am. Waaw, bu soobee Yàlla, waaw.
Jàppale suma yaay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yónnee tuuti, xam nga réew mi mooy loolu.
Xol bu rafet nga yor.
Fa xaw a dëgër.
Xol bu rafet nga yor.
Bilaay.
Yow moom xol bu rafet nga yor. Yegg si ak jàmm daal, kër gi sa kër la.
Waaw.
Lu ko fi war moom mii moo la fi war yow mii. Waaw, mooy lu nekk leen ci jàmm rek daal. Alhamdulilah.
Jeyla, mi accuma yettoɗaa to nder.
Alaa problème, fan mi yettoyo nder. Fitta suudu.
Jërëjëf. Jërëjëf waay Jeynaba, ndeysaan.
Léegi nekk na jànq.
Waaw, Jeynaba kay moom màgg na léegi.
Moom léegi nekk na jànq.
Xol bu rafet, Xol bu rafet la yor.
mu jël sama place sax. Te gis naa ni nga koy xoolee.
Xol bu rafet la yor daal.
Waaye xamal ne xale la.
Xol bu rafet daal la yor.
Xamal ne xale la.
Xol bu rafet la yor.
Waaw, man maa ngi yegg ci biir.
Yeggal ci biir. Yow. Gannaaw mayoo ma benn jàmm, wéyal sa wàlla ba xam lu sama yoon man. Wéyal sa wàlla. Ah, maa ngi jàll si biir. Jeynaba laa la indi woon. Ñey, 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 ñey. Avance. Ngeen xol trop. Moom mii moom. Jeynaba moom sañse na de. Bu ne de da ngay sañse moom, bëgg sa bopp. Waaye mu ngi nii, rakkam ci sax ko ëpp. Yaram du ko am. Waroon nit moom boo bëree histoire doo am yaram. Man nag bu ma ñëwee si kër gi sama xol bi di bëgg a toj. Ah, nijaay nangam, nijaay nii, nangam, nangam. Man boobu la neexee ba ma waxee sax nijaay, de ma wooyee gajji, gajji laa tudd. Bu la neexee ñamba si ngeeraan, gajji ngeeraan. Man noonu lañ ma daan wooyee man. Du neexee nijaay nangam, nangam.
Man daal jaaxle naa. Man booy bi daal bu génnee kër gi man xaw ma fan laa jëm. Man sama lépp moo ko yor. Man bu booy bi demee daal, man dinaa jaaxle. Sa të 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 të. Bi des fois damay liggéey, liggéey bi dox, des fois du dox. Moom moo yor affaire yi. Des fois ma gis ko ci pet, mu jox ma li mu defal ma li may defal, mu duggee génn def bàyyi ma ci kër gi. Kii bu génnee mooy torox naa waay.
Mais père, père, père.
Waaw, mon fils.
Ça va?
Si loo nekk, ah.
Yaa ngi jàmm?
Man de dama laa mere.
Mere?
Ah, man li may dégg dëgg la. Man te yow sama problème bu ma mën di am yaa ma ko fajal. Tey nga ni da ngay génn, ma dégg la ngay wax téléphone naan da ngay génn. Père, yow booy da ngay dem bàyyi ma ci kër gi.
Déet, bul wax loolu góor gi.
Man sa père laa, xanaa booy dem sax nga wax ma yow toogal ci kër gi.
Waaw, loolu
yow da ngaa war a toog ci kër gi bu neexee yaa koy neexal.
Mais loolu yëpp am na li ngay wax dëgg la, parce que man maa xool ba xool ni fii boo fi dëkkee du ma mën a noppaleew.
Ah.
Xam nga kër gi rek da ngay xool xale yi dañuy dugg 24 heures sur 24.
Fii tamit du noonu, mais tamit nag am naa loo bëgg ñu waxtaan man ak yow.
Waaw, waxal ma dégg.
Yow booy du ma la gis ngay lekk petit cola, du ma la gis ngay yëy ñaam, ngay lekk ñaam. Booy yow loolu ceebu kase dara dara dara. Te nag naa la xamal leen, temps yi gis naa ci koñ bi benn xale boo xam ne we wurul ay nu.
Kuy musique? Sonn na di. Moom mi kacc kacc ni ay kurus. Nijaay.
Yow.
Ay yow noo tëddee ni daal yi laa lu sumil bi damaa gis yaa ngi tëdd ak moom rek ma xam ne.
Yow loo similoo, ku la ko similoo?
Ah nijaay, dama ko simmi rek.
Yow xanaa du yaa ma waxoon fii ne bu ma la wootu.
Waa nijaay na yow it nag man xuloowuma. Jàmm rek laa woote.
Xuloo.
Laa paix.
Ma ne merde plus merde égale merde. Tu m'emmerdes.
Jërëjëf.
Yow maa ngi sama nelaw di wirde nga ñëw naan ma sama dàll ak yu kenn xamul nga may wax.
Ii nijaay, baal ma ak.
Yow ku la ko wasloo?
Waa baal ma.
Waaw, waxuloon ne ku nekk na téye boppam.
Ah nijaay, loolu moom mënta am.
Bañ naa ko ba néeg bi fanaanuma ci, fii laa fanaan.
Yaay sama kilifa de. Yow daal yaay sama kilifa.
Loolu mooy booleeg àdduna.
Yaay sama kilifa.
Ah.
Waaw, ma toog.
Dañu.
Nijaay mii day naqari la deret de. Mama. Mamita.
Maman, lu si da yoonam ci waxtaan wi?
Ah nijaay, yow tamit nag ñun ñëpp sa njaboot lañ.
Ba ci lan?
Yaa ñu bokk njaboote di.
Njabooti kay léegi njabootu kanaara la. Ndax fu ne nii li ngeen ma wax fii keroog doy na ba ma gedd seen appartement. Bàyyi ma ak fii ci biti rek te du ma mos a duggaat.
Déedéet nijaay,
Su ma duggee rek wooy ma Kumba.
Eh waay, ëpp naa def.
Su ma duggaatee ci appartement bi wooy ma Kumba.
Ah, ëpp naa def nag nijaay nag.
Bisimilah.
Ah nijaay, man yow laa am nag. Man boo ma defee nii fu ma jëm?
En tout cas daal li ma la wax dégg ko rek waaw.
Mamita, waa mama mi fu mu ne?
Mamita yàq xale bi ah. Bu ne gu juddoogul nga naan ko Mamita ak.
Mais te noor ak nawet.
Yow ay ñàkk yar.
Bu doon noor ak nawet de sa baay du fi jiyee de.
Kii doo nuyu sa pap ba kii yabaatew. Waa nag nii la mën a mel nag ndax yaa ne sa yaay nga ko tuddee. Moo tax nga def
Ba ma koy tuddee sama ndey du nii moo taxoon.
Ah non nijaay nag moom.
Gune gi li nekk ci moom yaa ko def ci moom.
Ay nijaay bu ma ci takkal.
Man nag bañoon coow moo taxoon ma dëddu leen ñëw fii la sax ba saa ñëw toog. Binta, bu fekkee am na leneen loo may doyee, wax ma loolee.
Nijaay wuyu ma, man tey wuyu yëpp indi wu.
Waxal rek mënu la dégg.
Nijaay, damaa bëgg nga baal ma àq li fi jaar keroog.
Toog wax ngaña maña génn baal ma. Yomb na.
Yàlla xam na ni, Yàlla xam na ni dootuma dugg ci yooyu.
Yaay, dangay baal
dama juumoon, duma sa morom de. Fu may wax bu ma dagg. Dégg nga li ma la wax, ñàkk nga yar trop. Nijaay, dama lay jéggalu nga baal ma rek te Yàlla tax. Xam nga stress moo ma jàpp, xalaat yu bëri kër gi. Nijaay, dama laa yërëm na dangay xool.
Yërëm.
Ba ngay mën dara daawul manqué kër gi. Fi mu toll nii mënatoo.
Mënatuma lan?
Doxewuma foofu, maanaam fi mu toll nii doole ji moo ko mateetu.
Sama doole ngi ñëw ba tey.
Waaw, loolu yëpp dëgg la nijaay, fu may wax xam nga ko. Fi mu toll nii sa loxo jotatu sa ginnaaw. Yaa ngi dégg, waaye ñun fii loolu ñu daan jox dépense ba mu doy, da nga daan calculer dépense un mois teg ko fi, saaku ceeb, diwlin, këriñ, mënut a am.
Day wax ni.
Xale bi man boo bëggee maa koy yow toogal rek, toogal ci kër gi rek, ma tracé di yoon bi ba mu leer nañ, nga xam ne da ngay ñëw rek finitionné. Te naa la xamal ne gis naa fi ñaari paa yoo xam ne paa yi saay saay yoo xam ne ñu ngi ci koñ bi, maa ngi gis ñuy topp booy bi.
Non mais booy bi man gisuma ko. Xanaa nekkul ci koñ?
Mu ngi ci koñ bi, warul ay ni la boo yow loolu bàyyi ko sama loxo rek. Dëkk na ci kër gi rek.
Ma dëkk ci kër gi.
Yow continuer ci kër gi rek, boo continuer ci kër gi.
Léegi dañuy def benn accord. Balaa may dëkk ci kër gi foog ma gis xale bi.
Amul benn problème.
Génnee ko ma gis.
Xale bi. Dinaa ko woo ba mu ñëw, moo wala ni la xale baa ngi nii. Xale bi moo dàq urul ay ni la la wax.
Yaa wax loolu.
Moo bàyyi ko sama loxo. Toog yow nee ma waaw rek, toogal ci kër gi rek.
Ah man mun naa laa may 24 heures parce que.
Toogal ci kër gi Toogal ci kër gi rek.
rek ma génn.
Nee ma waaw rek, toogal rek ma tracé la xale bi, xale bi waaye yow.
Jubóo ne xam nga man yow da ngaa xam li may faj.
Non yow sama waay nga.
Xam nga li may faj.
Yow boo demee rek mooy man torox naa ci kër gi.
Waaw mais waaw.
Mooy yow xam nga ni yaa ma yor, xam nga ni bu kër gi seddee dama lay woo ba nga ñëw. Ma wax la sama problème.
Bàyyi loolu.
Non yow
loolu xam nga loolu ci biir néeg la garaawul, jaru nga xëy kii, mais en tout cas.
Nee ma waaw rek.
Xam nga lu may faj. Na doon lu neex.
Bàyyi ko sama loxo rek.
Jeex na kon maa baa ma yegg ci biir.
Ah man booy bi est-ce que góor la sax? Booy bi dafa sedd lool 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 sax. Waaye xar dinaa ko testé, loolu problème. Dinaa ko indi xale bu fii xool xool ko nu mu mënee. Kii daal man daal jaaxal na ma. Ah waaye Yàlla baax na, booy bu génnee moom ah du génn de. Xanaa li ma yaakaar moom du génn. Bu génnee mooy sama toroxtaange moom. Ah mais Yàlla baax na.
Yéen daal li ma la bëgg waxee mooy seen làmmiñ ñu neex rek.
Waa léegi daal baal ñu àq.
Da ngeen di tooñ, wax gauche, wax droite, wax ba wër la.
Tooñ lang rek.
Danaa la baal.
Waaw kay.
Ndax man xam naa ne soo ma jegee rek dinaa sentir la ngeen di la ñàkk a baal.
Sa xol a rafet.
Yaa ngi dégg, du xol bu rafet sax de. Yéen nun ngeen mel, yéen jigéen ñi nun ngeen mel.
Sa xol moom rafet na moom nijaay, yow doo jàpp.
Léegi nag yow ah solution boobu noonu noo koy doxalee?
Léegi daal xam nga lu ma bëggoon. Dem ci barrage bi.
Waaw.
Di taaba taaba. Loo am ak lu ma am ñu boole def ci kër gi, kenn duñu xamal.
Maanaam daal di jaay, di dem ak a ñëw di jaay.
Waa nijaay.
Suukar ak yooyu noonu.
Waa nijaay rek nijaay. Yooyu.
Ah bon bon di am na fa yëpp ñu koy fay jaay.
Nijaay nag yow xam nga li may wax.
Dangaa boole sama naar bi kon. Bu ko defee nga fay mën da jëlee bagage.
Alhamdulilah.
Soo jaayee ñëw delloo ko. Soo ko defee dinañu jubóo. Te nag yàgg-yàgg may sa kilifa.
Moom lañ
Respecté ma gauche, respecté ma droite. Te nga wax ak kii. Xam naa da nga mos a jaay ñëw fekk ma ñuus ko ci kër gi.
Nijaay nag.
Ndax dégg nga ma?
Sa benn bii. Bii mooy cappaacoli ma tuddee ko sa yaay.
Waaw.
Nu mu mel nu nekk yaa ko ci def. Waaye léegi daal ndëgam nangu ma dem ci baaraam.
Jaay moom du problème.
Di liggéey di.
Ndax affaire bi moom jàppal ma jàpp la, da ngay jàpp fii ma jàpp fee ñu jàppalante.
Waaw wuyu ma. Yow nag xam nga maa yow mënuñoo réeroo.
Ah waaw, waaye nag li ngay def ni dañuy réeroo.
Ay yow def ma xam nga ne man damay roy ci Maam Jaara.
Léegi nag nu may def ba duggaat kon waxoon naa ne kii de.
Waaw.
Xam nga wooye ma alaaji ma dugg rek.
Waaw ko alaaji kon aja.
Waaw kon doxal ah doxal ñu yegg ca biir na. Ma ne ko ñu yeggandoor ci biir.
Dama jàngi sa leçon yi. Nijaay kii wax ko muy jàng.
Yow moom toogal foofu xaar ñu.
Du jàng de.
Bul ñëw de.
Ma ñëw yéen.
Boo ñëwee dañ la def lu bon. Yabaate nga trop ñàkk jàng.
Baax na.
Ñii ñoo bëri wax.
Ba ma fekk la foofu ngay wax rek, ba ma fekk la foofu.
Na jóg sax dem jaay.
Ah, man ma toog lire samay message. Ah, sax ma dugg ci nii moom.